بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin alkarim wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen site internet bi di Al Khadimiya, ci émission bi nga xam ne moo di Al Lawhu wal Qalam, ñu ciy dalal lenn ci bindkat yi nga xam ne ñu ràññ ko lañ ci yoonu murit, ngir jàngat téere yooyu nga xam ne bind nañ ko tamu laal istuwaaru sëriñ bi ak lu aju ci yoonu murit ak xalaatam. Tey jii nag dellusiwaat nañ ci fukkeelu jataay ak juróom benn ngir wala àndaat ak kenn ci bindkat yooyu, di kenn ci borom xam-xam yi, di sëriñ Abdou Lahad Lo mi nga xam ne ku ñu xam la ci dëkk bi di Touba. Ñu fas yéene ànd ak moom jataay bi, di ko jégglu bu baax it ci coono yi nga xam ne toggoo na ko ngir jataay bi am. Di ñaani suñ borom subhaanahu wa taala defal ñu ci tawfiq ba liñ ci bëgg ñu am ci lu kawe suñ njort. Téere bi mbind nag, xëy na buñ ñëwee ba ci biir waxtaan wi dana gën a leeral turu téere bi ak lu ci aju. Xam naa ci njëlbeen niñ baaxoo doxalee jataay bi rek mooy moom dana def benn présentation boo xam ne dana ci xamle lenn ci ay jaar-jaaram ci wàllu xam-xam ak yëngutu yi nga xam ne ci lay yëngu jamono ji ñu toll. Kon ak docteur Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay ziyaar, di la daral, di la jox kàddu gi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Kon mbokk yi topp jataay bi ci chaîne bi di Alxadimiya, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar bu baax, di tàmbale nuyoo bi nag ci Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar ak Sëriñ Mbàkke Megere ñi nga xam ne ñoo nuy dalal fii ci ëtt bi, di rafetlu it liggéey bi ak émission bi, di émission bu am solo boo xam ne mi ngi fesal ci liggéeyu sëriñ bi ci njabootam gi, loo xam ne mel na ne mëntoon a ñàkk. Di leen ci sant bu baax, di leen ci encouragé ci gëstu yeeg yitte ji ngeen def daal ci turaas Cheikh Khadim muy ndonom. Man nag Abdoul Ahad Lo laa tudd, dëkk fii fi Touba, di jàngalekat, nekk it inspecteur d'enseignement arabe, di gëstukat it ci ndonal yoonu murit, rawatina ci al adab muy littérature ak taarixul muridiyya ba tey yitteel na ma. Waaye nag comme inspecteur d'enseignement la it, dinaa di gëstu bu bare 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 ci wàllu tarbiya. Sama jaar-jaar it di jaar-jaar yu yamamaay, tàmbalee ko fi ñu ko baaxoo rek, muy njàngum alquran. Maa ngi ko defee dëkk bu ñuy wax Tawfiq, fii ci ginnaaw Njaareem, di daara Sëriñ Bay Ja. Ba ma fa jógee laa tàmbale njàngum majaalis fii fi Touba, sama kër baay bu ndaw sëñ Mahmoudan Lo. Fa laa jànge lu bari ci téere. Ba ma demee ba sori sax ci loxoom, daanaa ko booleeg di jàng ci Daarul Maarif ci jumaay Touba ci El Hadj Mbacke Jaxate. Waaye bi ma jàngee ba xaw a sori ci téere yu bare bari nag, laa dem fa la ca Manarul Huda Louga. Foofee fa laa jànge arab, yàgg naa fa, def naa fa lu war a mat 5 at. Fa la admee sax concours jàngalekat yi ba tàmbali liggéey di jàngale ci école yi. Waaye ginnaaw balaa am bourse jëm Arabie Saoudite ca Makka, Jaamiat Umul Qura. Foofee laa jànge, waaye def naa fa mu lu mat 5 at ci kulliyatu lughal arabiyya, qismu naqd wal balagha. Foofa laa amee sama maîtrise, dellu si ci Sénégal nag, wéyal njàngale mi. Jàngale naa ci lycée yi, lycée bi ñuy wax lycée Parcelles Assainies ci Dakar, jàngale naa fa ay at yu bari. Dooga nag dugg ci concours inspecteur yi. Ba ma ci jàllee def formation, génn, liggéey naa Kaffrine 4 at, Thiès département yi liggéey naa fa 10 at. 2018 laa ñëw Njaareem ci IEF bi, ci inspection bi. Ginnaaw bi laa dem EFI, li ñuy wax CRFPE, moom tamit liggéey naa fa 2 at. Jamono yi may wax ak yéen nag, maa ngi fii ci Mu jàmm ak Cheikh Ahmad al Khadim di tarbiyat wa takwin, muy daara Sëñ Touba ji Sëñ Muntaxa di tabax, foofu lan ñu affecté. Waaye ci biir njàngale mi ak gëstu yi, maa ngi doon yittewoo yokk sama njàng ci weneen wàll wi, ndax nee naa la bi ma jógee Arabie Saoudite maîtrise la am. Bi ma dikkee fii dama inscrire fii ci université Dakar sama master, sama magistère. Maa ngi ko soutenir ci 2016, fa laa am sama master. Booba it laa daal di inscrire sama doctorat en 2016 17, ba daaw ci waxtu wi daanaka rek ci février la soutenir sama doctorat. Loolu daal ci tënk mooy samay jaar-jaar yi nga xam ne moom laa mën a fesal ci jataay bi.
Ok, jërëjëf sëñ docteur Al Mufattis, ñu ngi rafetlu bu baax leeral yooyu, ndax niñ ko baaxoo waxee rek, loolu liñ ci jublu mooy léeg-léeg ñiy dalal ñu xam ñooy kan dana ci baax. Muy parcours bu rafet boo xam ne ci njàngum alxuraan ak njàngum majalis ba doon koo xam ne tey jii ku ràññiku la ci yoonu murit, doy na sëkk rek ci liggéey yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee, mooy mujamma bi nga xam ne sëriñ Muhammadul Muntaqa taxawal na ko. Bokk ngeen ci ñiñ jël ñuy saytu lu jëm ca njàngale ma ak liggéey ba. Xam naa kon dañuy daal dugg rek mubaasaratan ci téere bi ngir bañ a guddal ci bunt boobu. Téere bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaanee, day mel ne am na benn unwaan, benn titre boo xamante ni tànn nga ko tuddee ko ko. Xëy na bu ñu bëggoon a xam unwaan boobu muy titre bi, lan moo tax nga tànn tur woowu, Sëriñ Abdul Ahad?
Waaw, téere bi nuy waxtaane ci jataay bi maa ngi ko tuddee al bu'dul fanni fi shi'ri al madixi nabawi li Cheikh Ahmed al Khadim wala Cheikh Ahmed Bamba Mbacké radiyallahu anhu. Tur wi li muy wundu rek, al bu'du mooy dayo, ab dayo la, dayo maanaam daraja ju kawe. Al fanni ji nekk wàllu xereñ, maanaam dayo bu kawe ci wàllu xereñ, ci wàllu xarala gi nga xam ne sëriñ bi daf ko wane ci ràbb gi mu doon ràbbu ci wàllu làkk arab, di ci bind ay way, di ci bind ay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ bëggoon rek andil ay firnde ci biir téere bi, maanaam xarala googu ak xereñ googu nga xam ne sëriñ bi daf ko wane ci làkkin wi rek ak ci ràbbiin wi. Loolu dafa nekk loo xam ne day luy teel. Mën naa ne sax bu ngeen di seetlu ci njàngum xasida, ku ci miin xasida yi léeg-léeg da ngay romb ci warab yu bari yoo xam ne xereñte googu sëriñ bi dina ko fesalal boppam sax, dina ko fesalal boppam. Maanaam am na fu muy wax: ila maliki qad quttu lillahi xidmatan, ila maliki qad quttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugaatihi. Di wane ne jagalal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aw tagg woo xam ne jommal na borom niveau yi kawe yi ci luga, maanaam ci langue ak littérature. Jommal na leen, dafa yéeme xar baaxe ba jommal koo xam ne ku xereñ la, am compétence ci wàllu langue ak littérature. Gis nañu muy wax: rafaana ilal maaxi alladi zahzaha al husna madian ajiban axjala saj'a wal wazna. Ba tey it yëkkati nañ aw tagg woo xam ne gàcceel na lépp loo xam ne mooy as-saj'u, te mooy an nasrul fanni wal wazn ak ash-shi'r. Lépp lu nit mas a wax ci xeeti tagg wala ci mbind mu rafet, moo xam ay way la wala wesar la, yëkkati na jagalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg yoo xam ne taggee gàcceel na ko. Kon ba tey loolu day wone maanaam xereñte gi nga xam ne moom la ñuy wax fii. Loolu kon moom mën na su ko tuddee al bu'dul fanni, nga xam ne sax xereñte la, waaye suñ borom tabaaraka wa taala dugal na ci ak mayam ak ay dugal na ci loxoom. Li muy wax naan: rafaatu ilal muxtaari lillahi xidmatan midaadi wa aqlaami wali zaana mizaana, wali zaana mizaana, maanaam taaral na samay way, maanaam qadiya jamaaliya boobu nga xam ne moom moo ko tuddal boppam. Loolu dafa am solo. Daanaka mooy li may wax rek, al bu'dul fanni mooy dayob xereñte gi, dayob xarala gi nekk ci wayin yi. Loolu ni ko sëriñ bi yëgoon di ko waxal boppam, noonu la ko ñi mu doon jëflanteel doon yëg te di ko wax. Am na benn naar bu tudd Cheikh Mouhamed al Fadil ibn Ahmed Dalil al Yaqubi. Am na way yum ko way yoo xam ne way dàqu ko daanaka. Fi muy wax: an naxwu wal lugatu ilmu al arabi wal juudu wassaxaau inda al kurabi chiimatuhum fa jaahum zu rutabi Ahmadu Bamba Man ala bi ratabi najlu habibillahi zu taaddubi. Waaye mu ne fa salabal jamia ay salabi. Maanaam daa wax ne grammaire muy naxwu, al luga muy langue di littérature, loolu de mooy xam-xamu naar yu njëkk yi. Tabe nag mooy seen jikko. Waaye benn góoru Yàlla gu kawe martaba dikkal leen, di Muhammad Bamba, di doomu Habibullah, foqar ci, mën nañ ne nangu jikko yooyu ak alal jooju nga xam ne mooy seen alal, nangu ko. Minhum fa saaru maahu kal xushubi, ñu dem ba mel ne ay bant, maanaam ay jamaadaat, mënatuñoo wax ak naar yi, xam nga ni ñu mën a waxee. Waaye sëriñ bi ni ko ci Yàlla maye, day mel ne boo lënkalee waxi naar yi ak waxam, day mel ne ñii ay jamaadaat lañ, moom mooy wax. Dem ba di ko laaj naan ko: Ahmadu Bamba, Ahmadu Bamba, yaa axat taqarrubi, afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi juudihim, bi axdi naxwihim wa axdi al adabi wa axdi juudihim bi gayri wadabi. Waaw, mu ne ko: yow Ahmadu Bamba, waaw, yow mi nga xam ne yaay boroom jaamu Yàlla yu mag yi, waaw, ndax daf laa dagan ngay tooñ naar yi? Loo leen tooñ mooy dangaa nangu foqar ci seen naxwu, muy seen lànk, foqar ci nangu adab, muy littérature, foqar ci ñoom maanaam tabe. Dem ba naan: yaa ajaban, yaa ajaban min zalimin, min saalihin muhadabi. Waaw, li yéeme mooy nituk Yàlla ku baax koo xam ne daal ku yaru la, ami teggin, waaye rek dëkk di tooñ, yazlimu ahla diini, ahla nasabi, di tooñ ay mbokki jullitam ñi nga xam ne ay jegeñaale yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Tooñ gi moom waxin la rek, waaye li mu bëgg a wax mooy daf leen a fekkoon ak seen alal, ñëpp xame leen ko, mu jël ko ci ñoom, ràññi ko ci ba daanaka ñoom kenn tuddatu leen. Loolu mu doon wax nag, Ahmed Mouhamed Fadil moom li mu wax daanaka mooy rek lii nu yëg nun tim ba bind téere bi tudde ko al bu'dul fanni. Loolu daal ci tënk mooy li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw turu téere bi.
Jërëjëf sëñ Almufattis ak docteur. Day mel ne suñ déggee ni nga waxee mooy dangaa jublu rek ci tur wi wane dayob taar ak xarañ gi nga xam ne moo ne ci biir mbindum sëriñ bi, rawatina nag ci wàll wi nga xam ne moo jëm ci tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam boobu nga xam ne moom la doon def. Nga wax ay bayit yu bari yoo xam ne sëriñ bi moom ci boppam da cee wane ni mu rawee arab yi ci xam-xam yooyu nga xam ne moo nekkoon seen xam-xam yu ràññi ko woon, muy adab, di littérature ak lugha arabiyya, langue arabe, ak lu mel ne sax naxwu, muy grammaire. Te loolu buñ xoolee bayit ba mu waxoon rek da koy gën a firndeel ba tey: an naxwu wal arudu wal bayaanu lii sulibat wa lii biha ayaanu. Naxwu ak arud ak bayaan day mel ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy ki ko jox. Moo tax daanaka naari gànnaar yi ñu ci bëree bëri seedeel ko ko, nit Yàlla yi ñëpp tamit nangul ko loolu. Kon jàpp naa ne unwaan bi daal, téere, unwaanu téere bi doon na loo xam ne lu am solo la ci ki nga xam ne moo jug ngir bëgg a gëstu lu jëm ci taar bu rafet bi nga xam ne moo nekk ci biir mbindum sëriñ bi. Bu loolu jàlleet, ab téere wala ab gëstu ku koy defit du ñàkk dana am ay asbaab, muy cause yoo xam ne moo tax mu tànn def gëstu boobu mu gëstu. Suñ bëggoon a xam lan mooy asbaab yi dëgg-dëgg lan la.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Mbàkke, laaj bi am na solo, waaye li nga tënkee waxtaan wi it am na solo, ndax téere bi moom li ko tax a jóg lépp mooy wër ay seede, wër ay firnde yuy dëggal wax jooju sëriñ bi wax ci taar bi nekk ci biir xasida yi. Li tax ñu taalif téere bi nag ay mbir yu bare bare la, mënees na ko tënk rek ci ay point, junj ci yenn. Li ci njëkk mooy xam gi ñu xam ne xasida yi Sëriñ Tuubaa yi mooy delluwaay bi gën a mat, mooy delluwaay bi gën a magit, gën a wóor ngir xam ak dundam, xam am njàngaleem, xam ndonoom ci wàllu xalaat, ci wàllu xam-xam, ba ci wàllu adab ak littérature. Loolu mooy mbir mu njëkk mi. Ñu seetlu it ne sëriñ bi mbindam, lim bind lu baree baree bare kenn mënu ko takk. Ñaari melokaan ñooy màndargaal mbindum sëriñ bi, mooy bari na te am na qualité. Leneen li ci des it mooy Loolu mu bind li muy bari bari na lool, waaye la ci ëpp ay way la. La ci ëpp ay way la. Kon li mu way moo ëpp li mu wesar. Leneen li ci tegu it mooy loolu mu way lu ci baree baree bare ay tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci moom. Yaakaar naa lu mel noonu nag, wàccuwaayu mel noonu, kon fànn bu ko jagoo ci mbind mu toll noonu, dina jaadu ñu jagale la ab gëstu ngir leeral la nekk ci sa ginnaaw. Li ci tegu mooy seetlu gi ñu seetlu ne nun taalibe yi am nañ ak gàttañlu ci mbindum sëriñ bi, ci ni ñuy jëflante ak moom. Ndax ñi ëpp ci nun dañuy yem rek ci njàngum barkeelu mi, waaye duñ ko jéem a jéggi jëm ci njàngum settantal ak njàngum gëstu. Gëstu li ci xasida yi ci ay xalaat yoo xam ne mën naa defar ak dund ci tey jii. Dëgg la nag, ndax njàngum barkeelu dara féetewu ko kaw, ndax jaamu Yàlla la. Waaye ku ko boole woon nag di settantal, di gëstu li nekk ci xasida yi ci ay xeeti xam-xam ak ci xalaat yoo xam ne mënees na ca sukkandiku ngir defar tey, loolu yaakaar naa ne lu am solo lay doon. Bi ci it mooy domaine bii di adab, di littérature moom, loxoy gëstukat yi daf cee néew lool. Gëstukat yi dafa mel ne seen loxo mi ngi gën a fese ci jaane fikri bi, di ñu ngi jàngat jaane fikri bu ne daal ci sëriñ bi ñu ngi koy jàngat. Waaye ak a néew ay buxuus ak diraasaat yoo xam ne dañ koo jëmale ci jaane bi, te jaane bi de moo ne mënees na koo tuddee qadiya markaziya, maanaam question centrale la ci turaasu Sëñ Tuubaa. Ndax jaanib adabi bi sëriñ bi day mel ne moom la jàppe sax xaar baaxam, maanaam karaamati xattu yadi, xattu yadi fi xidmatil muayyadi nag. Waaw, li ma bind ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu mooy sama.
Nga xam ne xidma boobu mu tudd, lii nga jël nii muy almadih annabawi day dugg ci biir.
Day duggaat ci biir, ndax xidmatu nabi sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ci ay maanaam tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, manees na sax moo ci jiitu. Waaye loolu nag bu nekkee karaama, xam nga alquraanul karim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xar baax bu ne am na ko ci luñ mën a teg bët. Waaye xar baaxam bi gën a mag mooy xar baax bi nga xam ne mooy alquran, nga xam ne jóge na fi lu ëpp ay junni at yu bari, junni at ak lu bari, waaye teewul tey saa yooyu sëggee ci alquran gën caa gis ay xar baax ak i kiimaan. Sëriñ bi it lu mel noonu la doon dàkk ci mbindam. Jóge na fi bu yàgg, waaye teewut mbindam mii daal karaama gi mu ci wax da ciy feeñ ba tey jii. Kon loolu rek yaakaar naa ne jaroon na nag ñu gën a baral suñuy jéego, loxo yi ëpp ci waar wi nga xam ne mooy waaru adab. Yu mel noonu daal moo tax ñu ne nag nañ jéem a feeñal suñu yéene bind ci jaanib bi, te nag di ci woo bu baax, woowoo ci gëstukat yi bu baax a baax, ndax mooy alqadiya al markaziya ci tura sëñ bi, karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi. Loolu it mat naa bàyyi xel.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci tontu bu am solo boobu. Wax nga wax yu am solo ci li tax nga tànn wàll wi bind ci. Muy bu ñu xoolee mbindum sëriñ bi dañuy gis ne bari na, teyit ànd ak li muy bari lépp am na tamit qualité bi nga xam ne moo ci war a nekk dëgg-dëgg. Waaye ci côté adab bi, muy côté littérature, li ci sëriñ bi liggéey, bu ñu xoolee ci biir am mbindam day gis ne jël na ci wàllu yaatoo yaatoo yaatu, te li ëpp ci gëstukat yi day mel ne am na yeneen domaine yuñ gën a yittewoo, muy xalaatu sëriñ bi ak doxinu yoon wi ak yu xeetoog yooyu. Waaye bu dee ci côté adab bi moom, li nga ci wax mooy li ci am néewaanu ko ci bind comme nii nga ci bindee. Tey nag jàpp naa ne luñ war a bind la bu baax a baax, ndax li ñuy jàngale ci école yi muy wàllum balaaxa, bayaan, badia ak fasaaxa, lépp rek ku xool téere bii nii da nga gis ne indi nga ci lu yaatoo yaatoo yaatu, nga xam ne jàngalekat yi buñ ci sukkandiku woon danañ ci mën a istinbaat ngir teg ci sax programme boo xam te ni dinañ ko war a mën a jàngale te di sukkandikoo ci biir mbindum sëriñ bi. Xam naa su ko defee laajum ñetteel bi mooy gis nañ ne biñ jàngatee téere bi nag, sëriñ bi moom ci côté adab lim ci liggéey bari na ci wàll yu wuute la. Waaye nag day mel da ngaa tànn benn jaanib, muy benn côté boo xam ne ni nga ko waxee sànq mooy côté bi gën a fës ci biir am mbindam, muy almadih annabawi, muy tàgg yonte bi alayhi salaatu salaam. Lan moo tax nga gën a concentré wu ci jaanib boobu?
Waaw, tagg yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day jaanib bu am solo lool, niñ ko waxee sànq ci mbindum sëriñ bi. Ndax sëriñ bi it bokk na ci ay Màndargaam bokk na ci ay mayam, dafa doonwaale waykat yi nga xam ne ñoo waroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko défendre, ku ko wokk ñu xëri la. Ñoom Hassan ibnu Sabit, Kaab ibnu Malik, Abdullah ibnu Rawaha ak mbooleem shuara yi nga xam ne ñoo waroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko défendre. Te booba nag la tax ñu wër ko, l'islam dafa toll woon ab diggante rek, dafa toll woon ab diggante di doog a juddu, milieu bi mu nekk comprendre wuñ ko, ñu di ko xeex. Mu laajoon nag, maanaam bu doon suñ jamono yi, ay organe de presse, ay groupe de communication yoo xam ne dañuy taxaw ci wetu woote bi, di ko aar, di ko taaral. Loolu rôle boobu ñoom Hassan ibn Thabit doon def, sëriñ bi daf ko doon na ci ñoom ci contexte bu nu roog boobu yi, ndax jamono yi muy woote wooteem bi, ku ne xam na ne boobu Sénégal toll na diggante, ndax booba la fi tubaab yi di sampu, di fi indi seeni xalaat, di def li ñu tuddee réseau fikri yi, maanaam songu jullit ñi ci seen wàllu pas-pas, bëgg fa sol, bëgg leen a sol yeneen pas-pas, aqidatu taslis, gëm ne Yàlla du kenn rek waaye ay Yàlla am ak yu mel noonu. Kon jàpp nañ ne almadixu nabawi dafa bokk ci projet de rénovation, maanaam mashru tajdid bi nga xam ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moom la andi woon ngir di ci xeex ak jàmmaarloo noonu lislaam yi nga xam ne ñoo gooroon ci suufu Sénégal, di songu jullit ñi, di leen songu ci seen xol, ci seen pas-pas. Am na benn xalaatkat bu mag bu ñuy wax Muhammad Salim al Awa, wax na ne xeet wu mën a doon du ñor ci xolam yëg-yëgu yeesal lu dul bu tollee diggante, am ay taxadiyaat, am ay pakk ci kanamam. Bu xeet wi tollee foofu it, ñi nga xam ne ñooy gàddul xeet wi yëg-yëg boobu di ko jëmmal, ñooy ñi nga xam ne dañoo am cosaan lu dëgër, am delluwaay boo xam ne ci la ñuy natte seenu dund. Lu mel noonu nag, bu ñu ko nattee ci sëriñ bi, dañuy xam ne kon tolluwaay bi amoon na fi, crise bi mi ngi foon, défi yi mi ngi foon, taxadiyaat mi ngi foon, mooy colon yi. Cosaan lu dëgër li it, li gënoon a wóor mooy delloo nit ñi ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam ne kon yonente bi mooy nekk mooy marjiiya bi nga xam ne sëriñ bi daf cee delloo woon taalibeem yi ak jullit ñi, jëmmam ji ak doxalinam wa ak lépp rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léppam sëriñ bi daf ko doon jëmmal ci biir tagg wi. Li ma bëgg a wax mooy daanaka tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna la bokk, daa bokk ci sunna. Lu tax ñu ne ci sunna la bokk? Gis ngeen borom xam-xam am na ñoo xam ne bu ñuy taarif sunna la ñuy wax ma uthira ani nabi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir aw sifatin xalqiya aw xuluqiya, mooy lépp loo xam dañ ko solo jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam wax la wala jëf la wala lu ñu wax ci kanamam mu baca, wala aw melokaanu bind wala melokaanu jikko. Waaw, melokaanu bind ak melokaanu jikko nag fi la tagg wi doon jëm nag. Ñaanam ñee bañ dikkee andi seeni valeur, andi seen yeneen, bëgg koo imposer réew mi, sëriñ bi ci seen wet nag la teg jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di feeñal ay melokaanam, di feeñal ay jëfam. Kon loolu mel na ne benn jumtuwaay la woon boo xam ne ci la sëñ bi doon sukkandiku ngir fesal ci ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni mu ko wax: nazafatu kulli min al-laghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Ñu bàyyi xel ne sunna jooju, tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, feeñal ay jikkoom, daa nekk ci digg ba. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, ndax li may wax ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikk ci contexte colonial. Tanabbahu jooju mu wax ci tazawudu shubaan, xaw ma tanabbahu yaa ayyuha shubaanu qaadakum ilal hudal mannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaada tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyi alxunafa. Maanaam bi muy dikk, lépp luy maalimu sunna, moo xam jikko yonent bi la ak ay melokaanam ak ay jëfam ak loolu, dafa mel ne tàmbali woon na di raaf, mel ne dafa ràppoon. Mu ñëw nag moom kon bëgg a beesal loolu. Kon mel na ne Waaw.
Maxaaliqu niiraan. Li kasratil jahri ala naasi.
Ala naasi tafa, waaw.
Réer gu tasaaroo.
Waaw kay, waaw, gis nga réer gi dafa matale woon kon.
Moo tax mu nëbbu lool.
Waaw kay, dafa matoon ci mboolem wàll yi nga xam ne moo matoon a xam. Kon nga gis ne mel na ne kon wépp baytu wu ñu yëkkati ngir tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mel na ngir delloo si tabaxaat personnalité jullit bi la woon, ndax ci am na beneen modèle bu ñu teg ci wetam ngir màbbu ay ngëm-ngëmam. Kon nag baytu wu jóg rek day mel ne ab mool la buy tabaxaat saxsiyatul muslim bi nga xam ne li ko narmeel daaneel ko mooy bidaa yu bari, comme ni ko sëriñ bi waxee, ak ghazw fikri ak yu mel noonu. Kon mel na ne tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci contexte bi ko sëriñ bi doon def xawuta wuuteeg na ko ñoom Hassan ibn Sabit doon defee, bu fekkee ne bii rawul sax, ndax bii difficulté yi dafa gën a compliqué fii. Loolu yaakaar naan mooy leeral li sëñ bi naan raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxi jaawazu kaaban wa xasana. Yaakaar naan am na lu tax mu lënkale tagg wi mu tagg Yonent bi sallam ci contexte bi ak tagg wa ko ñële daan tagg. Am na am lii nuy wax daf ciy feeñ. Ci gàttal daal, tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ bi daf ko defoon ab manhaj islaahi, maanaam méthode de réforme la ko jàppe woon. Wax na ne wajjahtu madhi li jamilin abhaja wa dhikru fadlihi gada li manhaja. Waaw, maa ngi jëmaleel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu taaru mi aw tagg, waaye tudd nga ne lam fesal ko dafa mujj nekk sama méthode bopp nag. Maanaam méthode bi nag, jàppale ne méthode xeex la, arme la bu muy xeexee contre tubaab bi. Moo tax mu wax ci geneen xasida: lillahi hamdi walil maahi nabi midahi walhamdu wal madxu asyaafi wa armahi. Waaw, maanaam Yàlla maa ngi koy sant di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne tagg wala sant Yàlla ak tagg Yonent bi ñooy samay jaasi, ñooy samay xeej, ñooy samay arme yi nga xam ne ci lay jàmmaarloo ak noonu lislaam yi. Kon nag jàpp naa ne loolu boo ko boolee day mel ne doy na sëkk firnde ju war a tax nit ki war a yittewoo gëstu ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax dafa bokk ci xeex bi. Xam nga bam naan xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi allazi anhu lmadihu qasir. Lu tax ñu génne ko réew mi? Nee na li madxi allazi anhu lmadihu qasir. Kon maanaam lënkale tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xeex ak noonu lislaam yi nga xam ne ñoo songoon réew mi, yaakaar naa ne loolu rek jàngat ko, xam ko, doy na sëkk firnde wala prétexte pour ñu xam importance su gëstu bu mel nii.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad ci tontu bu am solo boobu. Mel na ne li tax nga concentré wu nag ci tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mat na ko lool, ndax buñ sukkandikoo ci firnde yi nga andi day wane na moom sëriñ bi jamono yi nga xam ne moom la ko suñ boroom tànn yónni ko ngir mu yeesalaat diine lislaam, boobu am na nu mu fekkoon réew mii di Sénégal, am na nu mu meloon ci ak yàqute goo xam te ni tasaaroo woon na ci wàll yépp, moo xam muy ci côté ñi nga xam ne ñooy njiit ñi, njiit yi jiite, muy kilifay diine wala kilifay aada, wala sax ci nit ñi ci boppam. Te loolu bay di nga indi rek ak yeneen yu dul moom da koy gën a firndeel bu baax a baax. Tey it mu doon ko xam daa donn waykat yi jiitu woon doon défendre Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Hassan ibnu Sabit, Kaab ibnu Malik ak Abdullahi ibnu Rawaha, nga xam ne taxawoon nañ taxawaay yu am solo ci di défendre Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci seeni xalima. Bu yéefar yi jugee daal ci kawam, ñoom ñu jug tontu leen. Ne sax joxoon na ndigal Hassan ibnu Sabit, comme ni nga ko waxee, ngir mu xas leen, ngir mu défendre ko ci jaaseem ak li nga xam ne moo di xalimaam. Te ñoom ñaar yooyu yëpp lañ boole woon. Waaye nag sëñ bi nag bi mu ñëwee day mel ne daa doon loolu lépp ci anam goo xam ne anam gu gën a yéeme la. Kon daal bunt la bu am solo boo am te nii xëy na waxtu wi mooy tax sax duñ ci mën a xuus xuus bu yaatu, waaye liñ ci andi doy na sëkk. Xam naa nag su ko defee nag téere bi nga xam ne mooy al bu'd al fanni nga taalif ko, ab téere ku koy taalif dana séddalikoo ci ay fusul yu baree bari, muy ay parties yoom te nii ci nga koy xaaj séddale ko ci. Gis nañ ne téere bi am na benn tamhid boo ci def, muy benn introduction, daal di koy séddale ci ñeenti fasl.
Faslu bu ne am na ay tomb yoo ci jàngat. Andi nga tamit benn xaatima. Xam naa ci faslu bu njëkk bi day mel ne yaa ngi ci jàngat ak a leeral lu jëm ci jaar-jaari sëriñ bi. Looloot boo ci gënee mën a taxaw ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg lan moo waral solo soosu.
Waaw kay, xam nga ni nga ko waxee rek, ñeenti faslu la ak tamhiid. Tamhiid bi mooy laytaay mbind mi. Ci laytaay bi ne dañ ci indi dunduk sëriñ bi, dara ci dunduk sëriñ bi ak maanaam solo si ci làkku arab amoon, ni mu yittewoo woon njàngal luxa arabiya loolu maanaam. Waaye nag yittewoo dunduk sëriñ bi ci njalbeen gi lu tax loolu, ngir tontu li ci lu gàtt rek, ñiy gëstu ci wàllu naqd adabi xam nañ am na li ñu tuddee ay manahij adabi, ay méthode de critique littéraire. Loolu ñoom ñaare dañuy laajtu, dañ naan ngir nga dégg li taalifkat bi bind, ban bunt moo ci gën a gaaw? Xam ko moom ci boppam, xam jaar-jaaram, wala nga bañ a xam dara ci moom sax te sëgg ci mbindam, ñu ne ban moo ci gën a gaaw. Foofu la li ñu tuddee manhaj naqdi, foofu lay ubbi. Ndax am na lu ñu tuddee al manhaju nafsi, mooy méthode psychologique bi. Boobu moo lay may nga mën a lëñ bët dunduk taalifkat bi, xam sew-sew ya. Ndax xam dund gi, xam sew-sew yi dina la indil nga xam ci mbind mi. Maanaam wax ji bala nga koo xam dëgg dëgg dëgg, da nga xam ki wax mooy kan. Loolu al manhaj nafsi. Am na nag ñenn ñoo xam ne al manhajul fanni, nga xam ne jëmmi wax ji rek la ñuy teewoo, bi gaddi nazar anil qaa'il. Am lu ñu tuddee manhaj mutakaamil, mooy bu boole ñaar yi. Ñun nag daa mel ne maanaam loolu lañ bëggoon, boole ñaar yi, tàmbalee ci jàngat dunduk sëriñ bi bañ xam mooy kan. Dama la jox menn misaal rek, maanaam boo ne uxaatibuhu fil bahri, boo ko waxoon naar boo xam ne xamul sëriñ bi, xamul jaar-jaaram, uxaatibuhu fil bahri wa huwa bi taybatin, maanaam day yaakaar ne ku doon sëmb ci géej la wala mu doon tukki ci géej nangam nangam, waaye du xam xalfiyaat yi nekk ci baatub albaxru ci Waa, contexte, waaw, loolu kay, loolu mooy tax.
contexte bi mu waxee.
Waaye boo xamee, boo xasee xam ak dundam, xam ne am na xayba baxriya yu bëree bëri, baat bi di albaxr wal bar di ñëw ci ay kéem, da nga xam lim jublu ci ñaar yooyu. Loolu moo tax ñu ne woon nañu tàmbalee ci xam dara ci ak dundam, dooga nag ubbi nag gëstu bi dëgg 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 dëgg. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad, wax nga lu am solo, muy ab téere léeg-léeg ku koy bind di jàngat mbind moo xamante nit defoon na ko. Léeg-léeg it ngir nga mën a xam dëgg-dëgg solos mbind moomu, faaw nga dellu xamle ki bind mooy kan. Te loolu am na ci, xamle nga sëriñ bi, xamle tamit ni mu yittee woon langue arabe. Jàpp naa ne li nga bind tamit ci domaine boobu la jëm. Comme bi ñu xamee solo si nga xam ne moom langue arabe amoon ci biir mbindum sëriñ bi, dana doon ab laltaay ci kii ñëw di jàng, mu mën a xam ne kon mbind mi kat naka ci wàll bii la jëm. Su ko defee ci faslu bu njëkk bi, muy faslu bi nga xam ne danga cee ñëw jàngat ci lu am solo, muy al bu'd as-su'uri fi amdaahi as-shaykhi Ahmada Bamba. Moom it xëy na boo ci mënoon a taxaw, tënkal ñu afkaar yi nga xam ne jàpp nga ne moo gën a rot ci bunt boobu.
Waaw, al bu'd shu'uri yi moom tim day mel ne maanaam dimension sentimentale bi day laytaay moom itam woy yi, ndax maanaam jaanib bi bu amul ci woy, daanaka mën ngaa gis ni nazm rek, ay abiyaat yu ñu, ay baat yu ñu rangale, waaye dëgg-dëgg lu mel ne ruuxu bi daal day fàddu. Baat bi ma ci gën a yitteel ci faslu bi mooy li muy tuddee at tajribatu shi'riya. At tajriba shi'riya mooy expérience poétique. Nit ki balaa moo way dara ci benn mawdu, ci benn thème, war na koo yëgal boppam, dund ko, yëg ko, doo ko way. Masalan, léeg-léeg nga gis nit, man ab waykat mënut a toog ba mu yàgg rek mu ne: "Ah, man de fan yi man de gëj na maa way, man de gëj na maa way, temps yi de war na maa way, war na maa way." Kon naa daal di yëkkati xalima di bind. Xam nga loolu du way, ndax yëgagul dara. Moom daa toog ba mu yàgg mu ne gëj naa way rek, mu ne naa way fan yi. Wala ñu ne dafa am de gan gu fi dikk, waaw, ñu bëggoon nga wayal nu ko. Dafa am gan guy war a ñëw Tuuba, ñu bëggoon daal sëñ Mbàkke yow nga wayal nu ko. Xam nga boo koy way day mel ne yow yëg-yëg bi judduwutoon ci sa xol yow.
Nit ñi ñoo la ko sol rek.
Du ci feeñ, du feeñ ci xasida gi sax.
Day feeñ. Loolu mooy ñàkk ak tajriba ash-shi'riyya. Sëriñ bi nag day mel ne loolu dalu ko ci lim doon way, ndax tajriba shi'riyya ni ma ko waxee rek, maanaam bu amut lu mel noonu rek moo ciy juddoo. Gis nga kuy woy ak kuy woyantu daal day am, maanaam di tisooli ak di tisooli tisooli day am. Lu mel noonu la, maanaam buñ ne laa woyal wala nga ne gëj na maa woy, da ngay mel ne da ngay tisooli te tisooli gu ñorut. Way yu ñorut nag loolu moo koy waral ñaare. Moo tax ca ba ci magi arab yu njëkk yi am na ko ñuy wax Zurruma, dafa am ku ne ko waaw yow nan ngay def boo demee ba mu yàgg bunti woy yëpp tëju, muy yëpp tëju, nga xam ne amatoo xala amat tëju nga daal tey daal neexle woo. Mu ne waaw man nan la bunti way di tëjoo sama kanam te man mayor ay caabeem. Ñu ne ko waaw lan mooy caabi way? Mu ne wéet di fàttaliku say soppe, wéet di fàttaliku say soppe. Mel na ne baat boobu nag ku ko méngale woon ak sëriñ bi, nga gis dañ ko nafiyu, dañ ko exilé, mu def juróom-ñaari at ci benn barab wéet fa, waaye di fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko fàttaliku, di ko tagg, di fàttaliku suñ borom, di ko kañ. Loolu yaakaar naa dina doy sëkk li nga xam ne mooy li ñu tudde ak tajriba shi'riyya. Moo tax da nga gis ci mbind lu bari daani ila madhi nabi. Loolu mooy tajriba daani ila madhi nabi hubbu zaatihi, waaw, daani ila madhi shafii muhammadan, waaw, amaani. Yooyu yëpp mooy li ñu tudde ay tajriba shi'riyya, muy ay xeet yu baree bare bare. Waaye loolu dama ko cee wax noonu rek ngir ñu xam ne sëriñ bi lépp lu mas way lu mu dund la, lu mu yëg la, lu mu jànkoonteel la. Saf way du tax ko yooyu day dem ba nga xam ne lii lu mu dund la, lu mu gëm la, mu wax ko. Moo tax loolu day feeñ ci wax ji. Dara lu ci xasu doo ko ci gis, ndax loolay tax. Loolu yaakaar naa ne ci comme waxtu bi dafa tënku, ñu loolu fasl bi lépp ci loolu lay wax, anwaa tajaribi shi'riyya, benn bu ci nekk ñu andil ci ay abyaat, andi ci ay firnde yoo xam ne day wone loolu.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad. Day mel ne buntu boobu buntu bu am solo la, muy yëg-yëg bi sëriñ bi daan am ba tax muy jël xalimam di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Day mel ne ci nga gën a tarkiis, concentré wu ci ta bayit yooyu nga wax rek doy na sëkk firnde. Daani moom leer na moom. Daani ila madhi nabi xubbu zaatihi. Waaw, xam ne moom moo waxal boppam ne li ko posé jëmee ko ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy bëgg jëmmam. Waaw, te bëgg goo xam ne am na sax daa ne xubba saadiqin, bëgg gu dëgg. Kon loolu day gën a firndeel tajriba si'riya bi nga xam ne day feeñ ci biir mbindum sëriñ bi. Xanaa buntub ñaareel wet buñ xoolee dañu gis ne moom bunt bu am solo la, muy nga indi ci handasatu al qasida fi shi'ri al madih an nabawi. Moom it xëy na am na ay afkaar yu bëree bëri yoo xam te ni rot na ci, waaye du ñàkk nga tànn ci yenn yoo xam te ni da nga ko mën a andi ngir mbokk yi gën cee tegtaloo.
Waaw kay, fa handasatul qasida fi amdaahi nabi sallallahu alayhi wasallam, liñ ci jublu rek mooy maanaam qasida gi bu doon ab tabax wala mu doon jëmm, bopp bi, dënn bi, tànk yi, li muy tàmbalee la ci digg ba ba la muy jeexale. Loolu nag daanaka du lu simple, ndax boo seetloo ci al adabul arabi al qadim, nuqaatul qudama demoon nañ ba xaw a coloniser nit ñi, ba shaa'ir bi pour mu joxe way wuñ nangu, valable, ñu valider ko, faw buy tàmbali daa war a def xasal, daa war a woy ci jigéen, jóge fa wane na dama doon tukki war mbaam wala war gileem, jaar ci àll bi, def ni def ni ba keroog muy àgg ci li ko tax a jóg.
Mooy al bukaaw alal atlal.
Al bukaa, waaw.
Di jooy ay
Waaw kay, waaw, la lu mel noonu nag. Loolu nag lañ dem ba loolu la ñu tuddee ñoom, maanaam am na nuñ koy tuddee amudu shi'r, waaw, amudu shi'r. Loolu nag sëriñ bi bi mu dikkee mën nañ ne dox tënku ci loolu moom. Kon lim njëkk a def mooy al muqaddimatul ghazaliya, maanaam xeeti caaxaan yooyu, maanaam tàmbalee di way ay jigéen ak yooyu. Loolu la njëkk a gàddaay moom. Mën nañ ne daanaka man de li ma gis ci gëstu bi moom, ñaari xasida rek laa gis mu def ci lu ko nuru, te boo ko càmbaree xam ne Xazal ramzi la. Waaw, xazal ramzi la mooy Hamad Suleyma ak Ali zikri Salma is atatka bi manzilin, ñaar yooyu. Kon li ñu njëkk a seetlu foofu mooy maanaam li arab yi tegoon war ca tënku mooy di def xazal bala ngaa def dara. Moom bi mu dikkee dafa teggi loola, teg fa muqaddimaat diiniya, buy tàmbalee bismillahi rahmaani wala alhamdu, wala mu tàmbalee rek ci xarat bi mubasharatan. Loolu kon mooy liñ ci njëkk a seetlu. Albuka alal atlaal it def ko. Gis nañ de mu bukaa mais albuka ala saadaat, xoqal bukaa ala saadaati namwaati. Loolu it ba tey
Mel ne méthode bu bees la bu mu andi tamit, bu wuute ak lañ xamoon.
Wuute ak lam xamoon, waaw. Su ko defee loolu naka noonu boo demee ci ñaari xasida yooyu rek ci la ñu gis xëy na xusnu taxallus mooy Hamad Suleyma ak Ali Zikri Salma. Xaatima bi it ñaare xaatima diine lay doon, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan. Loolu ba tey lu bees la. Donc taxarur bi mu amoon, liberté bi mu amoon ci tànnal boppam méthode ci wàllu way, te indi ci loo xam ne kenn mënta indi lu ko ëpp. Loolu it ba tey bokk na ci li mandargal bunt bi. Li ci des mooy li ñu tudde al mu'jamu shi'ri, maanaam vocabulaire poétique. Ndax shaa'ir bu ne day am ay baati boppam yoo xam ne mooy gën a fës ci liggéeyam. Loolu yaakaar naa ne waxtu yi du ko maye, waaye gis nañ ay baat yoo xam ne lu mel ne alxidma, albaya, alxitaab, al xurba, am bare na daal ay baat yoo xam ne daanaka boo ko càmbaree da ngay gis, da nga koy gis ci mbindam, xam ne daanaka mandarga la ci mbindam, da koy faral di waxee daal. Loolu it ba tey bokk na ci li nga xam ne moom lañ jàngat ci bunt boobu. Xam naa waxtu bi moo xaw a tënku, waaye mënees na koo yemale foofu rek.
Jërëjëf sëñ docteur. Day mel ne buntub ñaareel bi moom daa doon bunt bu am solo, ndax moom da ngay gis ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu andi na ci ay tajdid, muy beesal na daal lu bëree bëri ci loo xam ne arab yi dañ ci daan tënk nit ñi, muy waykat yi. Moom nag bi mu ñëwee moom dafa am xoriya ci tànnal boppam ni muy tàmbalee ay xasaayitam, même buy jeexalit nga gis ni muy jeexale day wuute ak waykat yu njëkk ya nañ daan jeexale, ñi di tudd ay jigéen di wane ab taaram. Moom ay wayam moom loolu da koo soril lool. Ghayyartu anzami anit taxassuli, day mel ne soril na ay wayam ci di tudd taarub jigéen wala yu xeetoog yooyu. Wax nga ci Hamad Suleyma, boo xoolee day mel ne xazal la def, waaye xazal ramzi la, comme ni nga ko waxee, xam ne day mel ne kuy wax ak jigéen fekk ne
àddina lay waxal, àddina lay waxal.
Moom yaakaar naa lu am solo la ci biir mbindum sëriñ bi. Mu'jam bi tamit li nga ci wax, booy xool mbindum sëriñ bi, ñoo xam ne baaxoo nañ di jàng ak a liir mbindum sëriñ bi, léeg-léeg sax mën ngaa gis xasida gu bees ñuy sikki sàkka ndax sëriñ bi moo ko way wala sëriñ bi wayu ko, te yow doo ci amagul ay firnde, waaye léeg-léeg boo xoolee xasida gi jàngat ko rek, da nga am waxin yoo xam ne boo ci gisee dana la nuru mbindum sëriñ bi lool, te loolu yaakaar naa fes na ci biir bunt boobu bu baax a baax. Xam naa buntub ñetteel wet moom bunt bu am solo muy albinaau al musiqi fi madaixi as-Cheikh Ahmada Bamba, mu jëm ci tagg yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy bunt boobu yan afkaar nga ci jàpp ne moo mata?
Waaw, foofu it de xam naa li mat a leeral rek mooy ci wàllu dirasat adabiyya yi, dirasat naqdiya yi, buñ ne al musiqa, musique lañ ci jublu, waaye mooy jaanib arud ak qaafiya, arud ak qaafiya. Ndax xam nga woy moom ay daaj la. Waaw, daaj loolu rek la nuqaat yi di tuddee al musiqa. Mu am ñaari xeet: al musiqa daaxili, al musiqa al xaarijiya. Waaye ci al musiqa al xaarijiya mooy musique externe, mooy mandaxe mi, wazn bi, baxru bi ak araf yi mu jeexee, arafu daaneel yi mooy xaafiya bi. Loolu musiqa daaxiliya nag moom lu ñu tartiibe kalimaat yi ba mu joxe beneen rythme la. Waaye li ñuy seetlu daal mooy sëriñ bi ci wàllu awzaan yi, ci wàllu buxuur yi nga xam ne ci la sukkandiku ngir taalif madaayix yi, li ñu tuddee al buxuurul xaliliya yi nga xam ne Ahmad al Xalil ibn Ahmad al Farahidi moo ko iktishafoon, daanaka mën nañ ne ci la sukkandiku, ci la sukkandiku, ci la sukkandiku. Li gën a bari ci buxuur yim ëpp yim andi mooy yi ñu tuddee al buxuur al xaliliya, mooy ay tawil ak basit ak rajas ak kaamil ak yooyu nga xam ne Xalil la ko andi woon. Xaafiya bi it li ëpp ci xawaafi yi mooy ni ko arab yi daan defe, mooy araf Maanaam xasida gi yëpp jeexe wenn araf, daanoo ci benn araf. Loolu it ba tey mën nañ ni li ëpp noonu la ko doxee rek. Teewul nag léeg-léeg mu dugg ci xasida am ay xawaafi yu bare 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 bare. Loolu ba tey moom jaanib tajdiid yi la daal, maanaam comme niñ ko waxee. Am nañu koy def nag ñeneen, am na ñoo xam ne duñ tënku sax ci xaafi moom, waaye moom nag moom am na ci daal ak tànnu boppam ak méthode boppam. Kon buxuur xalil yi mooy ëpp. Am na daal xasida ak Mawaahibu Naafi moom fi madaahi Shaafi, moom tamit diraasa nañ ko ci xool ba xam ci ban waznu la. Waaye mawaahib boo ko xoolee mënoo koo delloo ci benn baxar ci buxuur xalil yi, mënoo ko ci delloo, maanaam benn baxar ci buxuur xalil yi du ko, du rajas, du kaamil, du tawil, du basit, du yooyu yëpp daal. Diraasa bu xaw a compliqué la, waaye duñ ne sax nag moo ci njëkk a way. Loolu it wax dëgg Yàlla duñ ko wax, ndax man gis naa Abu Nuwas nga xam ne shaa'ir Abbas yi la, way na ci sulaafu dannin ka samsi dajnin ka law ni ka daf ka dami jafnin ka xamre dan, waaw, yaa man laxaani ala zamani, waaw, allahu shaani fala talum nii, way na ci. Am na ñeneen sax ñu ci way ginnaaw Abu Nuwas. Ki ñu wax Xaazim al Qartajani tudde na baxar bi al baxru laaxiq, baxru laaxiq. Ni ma ko man Yàlla dogal sax tudduma tur wi, waaye tafilaat yi ma mujjee wax rek moom la wax, moom mustafilaatun, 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 mustafilaatun. Boo demee ci Minhajul Bulaga, Minhajul Bulaga boo ko ubbee da nga ci gis loolu. Waaw, da nga ci gis loolu nga xam ne tafilaat yooyu loolu la ci indi. Kon loolu jàpp nañ ne tajdiid la daal. Néewuñu nag moo ko njëkkee, waaye li ko inspiré Mawaahibu la ñuy wax. Ku ñuy wax Cheikh Daymani, borom Zahab al Ibriz, Cheikh Mouhamad Yadali ad-Daymani, moom lañ ne dafa mas a teewe ab jataay, benn waykat di way ci al lahja al hasaniya, làkku Mauritanie bi muy way, mu way ci daal ci baxru bi way yu neex neex, waaye ab buur la koy bu ci Ahmed ibn Hayba al Burkani moom la ko way, way neex lool. Mu ne lii daal maanaam daaj bu neexe nii moom soxore naa ko ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii moom maanaam Yonent bi dong moo ko yeyoo. Cheikh Ahmed Mouhamed Yadali Daymani daal di ci tëgg genn xasida, mooy salaatu rabbi maa salaami ala habibi xayril anaami, ba mat 40 bayit ak juróom-benn. Wax nañ ne maanaam loolu mooy li inspiré sëriñ bi, maanaam Mawaahibu bii. Waaye ku ne xam ne kon mën naa ñoo jàpp ne Mouhamed Yadali Daymani xëy na moom mooy ki fil maghrib al islami, li ñu tuddee al maghrib al islami, maanaam réew ji li féete sow jant, xëy na moom moo ko fi njëkk, moo ko fi indi daal baxar boobu. Waaye sëriñ bi nag jël ko nag tëgg ci Mawaahib, tëgg ci yeneen xasida, waaye andi ci ay ajaib nag ci Mawaahib Naafi, moom xasida gu mata.
Mel na ne ci biir bu njàngatee téere bi sax, gis nañ ne Mawaahib bu taxaw nga ci.
Waaw, wax dëgg dafa am solo lool, wax dëgg Yàlla. Dafa bari yëf Mawaahibu, nga xam ne wenn tur rotu ci, wenn tur rek rotu ci, maanaam lépp ay ishaaraat la. Waaw, ñëpp kenn ku nekk daf lay aw dàkkental la lay andil. Mawaahibu daal jàpp naa ne gëstukat yi war nañ cee taxawaat bu baax a baax, gën koo fésal, ndax am na sarwa daal, sarwa fikriya, sarwa lugawiya bu ci nekk boo xam ne maanaam lu ñu mën a bàyyi xel la. Loolu mooy li aju ci al wazn. Léegi nag ci xaafiya bi, xaafiya bi am na sëriñ bi baat luzum maa la yalzam, luzum yaadi. Loolu moom bari na lu mu koy waxal boppam moom, loo xam ne Yàlla moo ko moo barkeel sama luzum, barkeel sama jinaas. Baat boobu daal bari na lu muy dikk. Luzum maa la yalzam, lii farata ci waykat ci daaneel moom mooy arafu mujj wi. Xasida gi na daanoo wenn araf. Leneen lu ca topp rek maanaam warlul sa bopp lu la warul la. Nit ki maanaam shu'ara yi dañuy def loolu ngir wane seen xereñte. Sëriñ bi nag moom tim loolu daf ci jaar, moom daf koo def. Maanaam am na xasida goo xam ne ilallaahi qad wajjahtu hamdi bi shukrihi Ala man maha kaydal aadi bi ibtaali. Xam nga fii li fi nekkoon farata mooy léegi rek, xasida na jeexe léegi rek, waaye alif gi jiitu ko, ibtaali ak taa jiitu alif gi. Loolu nag ñaar la sas boppam foofu.
Ñaari araf.
Ñaar araf yoo xam ne Waaw, taa gi alif gi.
Alif gi.
Nga xam ne baytu yi ci topp ma nabiyun jammala allahu xalqahu wa axlaaqahu wal juudu muzrin li taali. Nga gis taali, nga gis nga loolu. Kon loolu day bari daal ci xasida yi. Aran imtidaaxul muntaqa fi taxarrubi xuyubaati man lil muntaqa arsala ruuxa. Xoolal foofu ñaata la fi kii ci baytu ñaar lay fa xadamtu lazi abqa bihi llahu rabbuhu fuaadi wa jusmaani kama saana lir ruuxa. Gis nga kon maanaam xaage moo ciy farata, waaye ak waaw jiitu na ko gum farataal ci boppam, ak raa jiitu ko goo xam ne ñett yooyu yëpp daf koo boole def ko farata. Yooyu mooy ay luzumiyaat, luzuma la yalzam.
Comme ni nga waxee moom day mel ne bu ñu xoolee luzum ma la yalzam ci biir ni ko sëñ bi defee, moom léeg-léeg du yem ci benn baat rek. Léeg sax mën naa jël nisfu kalima.
Waaw kay.
Ndax am na ci bayit yoom te ni luñ ci wax lu mel noonu dana ci feeñ.
Loolu dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñetti baat moom daanaka.
Waaw, xam nga loolu.
Araf moom day jël xaaju.
Waaw, loolu xam nga lu kiimaane la. Maanaam ki ci gënoon a siiw muy Abul Ala al Maarri, daanaka jàpp nañ ni moom lim ci def ko nag moom takkallu fan da ko doon def rek sant Yàlla rek, da ci doon sant Yàlla rek ci lim ko may ci wàllu xereñ ci way. Ba tey am na lu leen mooy tanwi'ul xawaafi. Waxoon naa ne lii farata li gën a siiw mooy xasida gi lépp daanoo wenn araf, waaye nag léeg-léeg mu andi ay genn xasida goo xam ne ay araf yu bare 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 lay kii. Buñ jëloon xasida gii di midaadi, man yutii rasula faqad ataa Allah, foofu def na ci lu xar baax loo xam ne maanaam xaafiye bi daaneel bi day wuute. Daf ko def par ñetti bayt, ñetti bayt yu ne ñooy bokk araf wuñ tàmbale, ñaari bayt yu njëkk yi ñooy bokk araf wuñ daaneel, ñetteelu bayt wi day bokk day daanoo araf wu bokk ak araf wu njëkk wi. Buñ jëloon midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma midaadi kama zahzaha cheytaan wal jahla wal ghamma, gis nga ñaari ñoo bokk, miim la commencé, miim la daanoo, ñaareelu bayt wi day daanoo miim. Mahallahu an alqa adan xalqahu amma maaze bil baqi lazi xidmati ramma, ñoo bokk. Min Allahi, ñoom ñetti, min Allahi min annaari wa cheytaani qad uztu mundamma bi rabbi ila xuddaami man indahu al asma. Njalbeen gi la moo tax ñoom ñett ñëpp ñu bokk. Waaye boo jëloon ñaareelu kii bi, nawaytu bi madxi man ataani nawaaluhu wa inni bi ma lixtira qatan iyaaluhu, gis nga lu gis nga kon noonu la tàmbalee daanoo ak laam. Nasakata mugnin azza qatan mithaaluhu wa waajahani rabbi wa waajahani dunya wa oxra jamaaluhu. Gis nga ñaari bayt yu njëkk yi kon ñoo bokk fu ñu daaneel. Ba nabastu, ñetti bayt yëpp ñoo bokk fu ñu tàmbalee, nabastu, nawaytu, nasakata ak nabastu. Nabastul fira lillahi jalla jalaaluhu bi madhi lazi amdaahuhu zahzahat huzna. Gis nga noon gi nga xam ne moom mooy mandargaal njalbeenu bayt yi, moom la daanee lekk yi. Noonu la ko defee par ñetti bayt yu ne. Nga xam ne li ci yéeme mooy aaya bi man yuti rasul, boo jàngee xasida gi tàmbalee ko nii rek wàccee sa bët, ñetti bayt yu ne da nga am wenn araf, nga xam ne da nga koy jàng nii, li ñu tuddee njàng amudiyan. Bu dee ufuqiyan, boo gisee ñetteelu bayt wu nekk, ñetteelu bayt wu nekk araf wa ca mujj wenn araf lay doon ci aaya alquran bi. Nga aaya mën ko jàng ci njalbeenu bayt wi, jàng ko ci mujjantalu bayt wi. Waaye bu dee ci mujjantalu bayt wi, ci ñetteelu bayt wala araf wi di feeñ. Nga xam ne man yuti ar rasula, miim gi mi ngi nii fii, moom la jeexe fii. Nawaytu ji noon gi moom la jeexe fii, moom la jeexe ci baytu mujj bi.
Day ñëw ci xaafiya bi.
Waaw kay.
Même boo xoolee tamit sadru al bayt.
Waaw.
Njëlbeenu bayt gi dafay ñëwaat ba
Da ciy ñëwaat, waaw. Maa ko mbir mu yéeme yéeme moo xam ne daal sëñ bi war na ci xerañte goo xam ne ci wàllu taqfiya, ndax li ñu tuddee tatrid rek mooy tënk ak xasida ci aay rek, loolu lépp day duggaat ci luzumiyaat yi, day duggaat ci luzumiyaat yi. Waaw kay.
Ok, jërëjëf. Day mel ne buntu la boo xam ne moom buntu bu am solo la, ndax li muy wane dëgg-dëgg rek day feeñal.
Xarala gi nga xam ne moom la sëriñ bi di faral di def ci biir ay woyam, mooy ci xaafiya bi ak awzaan yi nga xam ne moom lay jëfandikoo. Nga waxit lu am solo ci xasida ak Mawaahibu an-Naafi', moom murid yu bëree bëri léegi la daal da nga dut xam noo koy tuddee, waaye dañ ciy juum lu bëree bëri di ci dogu ne sëñ bee ko njëkk a def. Lii nga ci waxit mat na di leeral bu baax a baax, ndax Abu Nuwaas moomu ku ne xam ne ne ca jamonoy Abbas yu na la doon dund, yàgg na lool. Ak al imam al Yadaali moomu nekkoon Murtani, moo jiitu sëriñ bi ci zahir. Ku ci ne def na ci lu mel noonu. Tey loolu nga wax am na yeneen xasida yum ci def lu mel ne Lisaanu Sukri, Madal Xabiir.
Lisaanu Sukri, Madal Xabiir, waaw.
Même Mawaahibu mi sax mel na ne am na beneen seex.
Waaw, am na beneen seex.
Naan Nuzhatul Aashiq.
Waaw, exactement.
Xool day mel ne moo jiitu Mawaahibu an-Naafi'.
Dëgg la.
Nuroo nañ lool sax ci baat yeeg yu ni mel.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, tëggaat la rek.
Waaw, foofu lu mel noonu lu mat di leeral la, ndax léeg-léeg it am na yoom te nii da dul xam-xame.
Dëgg la.
Te xam-xam nii lay doxee. Di ko leeral ci yu mel nii dana ci baax lool.
Am na solo, macha
Ci sant bu baax a baax. Xam naa day mel ne bunt bu mujj bi moom mi ngi jëm ci at taswir al fanni fi si'ri al madih an nabawi li Cheikh Xadim. Xam naa moom it bunt la bu am solo. Ñu tànn ci rek yenn afkaar yoo xam ne jàpp nañ ne moo ci gën a rot, ñu mën koo jàngat doog a ñëw nag ci tomb yi ñuy tëj.
Voilà, li ñuy tuddee at taswirul fanni moo mustalax la, terme la boo xam ne nuqaat yi dañ koy jëfandikoo jublu ci woykat bi buy wax di waxe ay nataal, maanaam diw gaynde la, nataalu gaynde nga jël ko jox ko nit. Lu mel noonu la ñuy tuddee at taswirul fanni. Ci gàttal génnul rek daanaka tashbih, istiaara, kinaaya. Xëy na la cay taqaat mooy badiiyaat yi. Donc bayit en tout cas bunt bu noonu lañ ko tere la moom. Jël jaanib bi nga xam ne moo aju ci maanaam at taswirul bayaani, mottalee ko at tashkilul badii, mooy badiiyaat yi. Benn mabxas rek laa ciy jël, ndax comme ni ma ko waxee fi taswirul fanni am na tashbih, am na istiaara, am kinaaya, am na it at tashkilul badii. Yooyu ñeenti mabxas yooyu ñoo ci nekk. Mais bu ma jëloon tashbih bi rek, liñ njëkk seetlu mooy sëriñ bi dëgg la dellu na ci turaasul arab niñ daan tashbihe. Xam nga naar yi moom bariwaa na ni ñuy tashbihe nit, jàmbaar, gaynde, ab tab géej, ku rafet weer, kilifa gu kawe bari njariñ, ab jant, lu mel noonu. Loolu moom
lu siiw la ci seeni
siiw na ci, dëgg la, tënku na ci, waaye andi na ci nag même loolu mu tënku rek andi na ci ak yeesal. Xam nga bu ñuy nurale nit aw weer mooy ne kawe na, rafet na, lu mel noonu lañ ci jublu. Waaye xoolal sëñ bi ca gazwatu Badr, mu ne yonente sax fi yawmi badrin bada badran. Waaw, bada badran, ci xare Badr bi yonente sax dafa pël mel na aw weer. Maanaam du jëmmi tashbih bi mu am solo, mooy maanaam li wër tashbih bi mu am solo. Xam nga di dem ci xeex, xam nga buñ nee diw dafa leer ba mel na weer, maanaam xar kanam ba dafa belli, bég na, xelam dal na. Waaye xoolal di dem ci ab xare, di dem ci ab xare nga pël sa xar kanam mel na weer, maanaam mooy la ko Yàlla dig ci ngañaay, gëm na ko te ca lay dox, ca lay dox. Moo tax ca jës bu qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila zawi takaburi kal badri wasta anjumi. Maanaam leer bu yonente bi saa salaam, saxaaba yi sax dañ ci amaale, ñoom ñi xam ñoo war a xeex xeex bi kat, ñoom sax it ñu ngi mel ni ay biddiw, ndax ñoom tim gëm nañ ne ñaar rek mën a am, xeex gañe wala ñu gañe la nga dem àjjana léegi. Moo tax ñoom tim seen dañoo bëggoon ci xeex bi. Donc loolu benn la ci li nga xam ne sëriñ bi sax maanaam la naar yi daan jëfandikoo ba mu ci accès fëggaat na ko ba mu am beneen feeñuwaay. Bokk na ci li nga xam ne nag ak beesal la man ci lu ma xalaat, mooy da ngay gis ci xasida yi lu baree bari muy présenté ki ñuy nuroole. Xam nga normalement buñ ne diw daa nuroog gaynde, diw mi ñuy nuroole gaynde moom lañ defal promotion, ndax dañ koy yëkkati yóbbu ko ci martaba gaynde ci njàmbaar. Kon ku ñuy nuroole lañ lay nurooleel moo la ëppale ci lañ lay la ngeen bokk.
Léegi nag sëriñ bi andi lu xaw a niroog tashbih tafdil. Ni mu koy defee mooy daf naan taaram ba de wala tam gàcceel na. Waaw, gàcceel na. Loolu moom ci moom wax dëgg Yàlla manhajam la. Daf karumta wa fuqtal kulla yaa xayra musin alayka salaatun tibuha axjalal miska. Yàlla na Yàlla defal la xéewal goo xam ne xet ga de, gëttam ga dana gàcceel misk. Ku uusuka tasqini biha daa busharatin wali qutta faydan axjalal baxra wal fulka. Nga gis maanaam kon axjala, azra, yooyu maanaam tashbihu tafdil ci lay duggaat, ci lay duggaat. Waaye loolu sëñ moom daanaka mën nañ ne ci wàllu tashbih moom lu mu fonk la lool. Barakatul mushaffa'i muxjalatun li madfa'i, muxjalatun li madfa'i. Gis nga lépp luy gàcceel rek tashbih la. Kon lañ mi noonu mooy ki ñuy nuroole, lañ koy nurooleel moo ko ëppalee ci. Waaye fii nag moom safaan bi la. Day mel ne kon lañ lay nurooleel, yow li nga yor ci melokaan sax gàcceel na moom lam ci yor, yaa ko ci ëppale. Kon loolu nag daf koy def fi xaqi nabi sallallahu alayhi wasallam ak ci àq ay may yu ko Yàlla may ak ci yu mel noonu. Wajhu nabiyil afyadi yuxjilu badran fi yadi. Loolu kon yaakaar naa ne yu baree bare la. Loolu kon beneen biit lu nga xam ne seetlu nañ ko ci am mbindam mooy, gis nga melal ab xalaat boo xam ne kenn mënu cee teg bët, nga toxal ko ci ay baat ba mel ne bët da ciy teg, loolu lu jafe-jafe la. Loolu fi ci xam ne sax du ci xasidatul madih, mooy ca inani uzuji ba mu naan maasikat bil kitaabi maska daririn bi aydil qaidil basiril muayni. Man ni ma jàppee ci téereb Yàlla bi, mi ngi mel ne gumba gu jàpp ci yetu ku koy wommat, ku ko yërëm, di ko dimbali, di ko wommat. Na muy jàppee, na mu ci amee siqa, du weranteeg moom, day téye rek fu mu ko jaarloo mu jaar fa. Noonu laa jàppee ci kii. Xoolal loolu rek. Fa muy yàgg naa wax ne tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waykat yi yëpp dañ cee xuus, waaye kenn mënta dem ba jeexal ko. Xaara midaadi xaara fuaadi an madxi haadi lil budalaay. Waaye ca mimiya ba, bam naan laakin wana dahra an amdaaxihi shuara wan yal asaabii an massin li jërmi sama. Waaw, maanaam shuara yi lott nañ ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lottaay boobu fu mu toll, mi ngi, ñu ne mi ngi mel ne ni Ki taxaw fii bëgg a tàllal baaraamam ne day laal asamaan.
baaraam.
Waaw, ki tàllal loxoom ne day laal asamaan, ni mu lotte rek noonu la ñee lotte. Xoolal loolu nga xam ne ab fikra la, ak bu la ko xasee wax nga mel ne yaa ngi gis suura boobu ni mu xoromoo. Nit ku taxaw ne day jéem a laal asamaan ci yëkkati loo xam ne daa bëgg mu laal asamaan si, bunta nekk mustahil la. Loolu kon naqlu ay afkaar mujarrada ci ay baat, fesal ko ba mel ne nit ñi ngi ci teg bët, loolu it ba tey lu am solo la. Bokk na ci it, te loolu ci lay daanele ci bunt bi xëy na, nuróole ay taggam ak i xasidaam ci ab jànq, ab jànq. Loolu ba tey lu bees la. Abkaarul amdaax, jànq. Bikr ci arab daal mooy njalbeenu loo mas a gis, lu kenn laalagul daal, lu kenn laalagul, loolu mooy bikr ci arab. Moom def naa ni tagg bi ma jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mës koo ko jox.
Mooy abkaara amdaaxin.
Abkaar bikr moom wax dëgg Yàlla loolu it ba tey abkaaru madxi li xayril xalqi qad zufifat, madxi lahu qad ada qad gada min afdalil qurabi. Waaw, kon yaakaar naa ne ku ne jànq nag, ñu baal ñu rek, xëy na day leeral, yaa ngi xalaat ab laabaay, nit koo xam ne ku ñoŋal boppam la, nit koo xam ne ku laab la, ku am lu muy jomb la, maanaam ak it koo xam ne ku am originalité la. Asala daf ci am solo, maanaam loo xam ne daal dara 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 gàkkalagu ko. Kon taggam wi noonu la taaroo, noonu la laabe, kenn jiitewu ko ci it. Waaw, surtout loolu nag, taaram, taaru woyam yi kenn jiitewu ko ci, loolu la bëgg a fésal foofu.
Day mel ne day gën a firndeel li nga doon tudd ci bi ñu doog a tàmbali.
Waaw.
Di wane na ay woyam am na fu mu egg foo xamante ni daanaka boo comparé ak way yi ci des.
Loola la daan wax, ax jala sajaa wala was naa jëm daan wax. Loolu la lu ci waaye mën a tagg yonent bi saa sallam, ay taggam raw na ko. Loolu kon loolu lu feeñ ci mbir mi la. Te kuy jàng xasida da nga ko gis lu bare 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 bare, bikran masunatan anil fahshaai ci ay mbindam. Kon loolu leneen li nag xam naa mooy badiiyaat yi, xam naa bu fekkee ne waxtu maye na ko, mënees na cee barkeelu rek.
Man nga cee indi Yenn ci ay exemple pour ñuy topp gën a xam dëgg-dëgg.
ndax it Ndax lu tax kuy jàng xasida da nga dégg muy tudd baatu jinaas, di tudd luzum. Loolu liñ ci lu mooy liy taaral way wi. Ay baat la yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir mu taaral way wi. Léeg-léeg nga gis ñaari baat yu dend nuroo lool bay benn, waaye seeni maanaa sore lool. Xoolal yaqiini yaqiini tarko am daaxi, tarka am daaxi sayidin, yaqiini yaqiini tarka am daaxi sayidin kafaani bihil baaqi sawi zulmi wal ghayyi. Xoolal yaqiini yaqiini, ñaari baat yi moom 100% ñoo nuroo nuñ leen bind, noonu la leen jànge. Waaye benn baat bi yaqi la boo xam ne fi'l mudaari waqaa yaqi la, noonu wiqaaya gi ak yaa gi nga xam ne mafool bii la. Yaqiini ji des mooy lu wóor, xam-xam bu wóor. Kon yaqiini yaqiini nga xam ne nit ki bu koy dégg day yaakaar ne mi ngi ñaari baat dañ ko répété. Déedéet, répété wuñ ko. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy jinaas tibaaq mi ngi ci. Waaye am na loo xam ne bëgg naa ñu bàyyi ko xel ci badiiyaat yi, mooy li ñu tuddee talmiix, joxoñ, maanaam junju, allusion, ishaara. Wax ba mu yàgg nga tudd benn qissa wala benn aaya, junj ko rek. Loolu la ñuy tuddee sax ci naqdul hadis at-tanaas, intertextualité. At-tanaas maanaam mooy nusuus yu yàgg ya nga convoqué ko, nga barkeelu ca, dugal ko ci sa wax. Waaw, waaye ab joxoñ lay doon rek. Loolu dafa bari lool ci mbind bi. Am na mustalah bu ñu tuddee at-tanaasul qur'aan yi, moo ci ëpp. Xam nga laqad jaakum qad jaana, laqad jaakum qad jaana maadihan lakum min Allahi dil arshil azim al mufaddali. Laqad jaakum, baat boobu, aaye boobu moom wax dëgg Yàlla tanaas na ci tanaasa tanaas ba tabaarakallah. Gis nga lilladina ahsanul xusna wa ziyaada, moom tim tanaas na ko ba bari naa min al amraadi nil naa muraadana bi am daaxi man xaaza ziyaadata wal xusna. Waaw, maanaam aaye bu ko neexoon la boo xam ne taxaw na ci. Waaytu uluman nafiatin bi lafzikun wa li qaada rabbi xayra zaydin an il xusna, an il xusna boog, astafirullah, an il xusna. Donc loolu noonu mu ko defee ci aaya alquran yi, noonu la ko defee ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bari waa ne ay hadis yoo xam ne daf ko talmiye: tamassaktu bil hablil matini murattilan wa bil urwatil wusqa allati hiya nuuru. Loolu ba tey am na hadis boo kitaabullahi fihi naba'u ma kaana qablakum ila axirihi, wa huwa hablullahi al matin, waaw, wa huwa zikrul hakim wa siratul mustaqim. Loolu tanaas qisas yi, qisas yonente alayhim salaam ci mimiya bi bil Mustafa bahru ma Musa kaana munfaliqan kama bihi ruuxu Isa li samai sama. Yooyu yëpp ay qisas anbiya, bihi ulina li Daawud al hadidu. Yooyu yëpp ay qisasul anbiya la ci. Am na qissa Musaylimatul Kadab, alam tara anna Allaha axza bi zikrihi Musaylimatal Kadaba is jaa wa shabbaha. Qissatu Musaylima al Kadab moom tim daf koo defal ishaara. Xaka al xumr alfaazan ashaat fuduhahu wa adbara an zikrin xakimin wa karraha. Musaylima yaakaar na qisaam leer na leen, moo ne woon ab yonent la, dañ koy defal waxyu ànd wal alfiilu mal fiil wa ma adraka mal fiil ma adri inna aataynaaka al jawahir. Maanaam wax joo xam ne waxi kenn xamul waxi lan la. Loolu la naan xakal xumr alfaazan ashaat fuduhahu.
Di ko gaa yi tooñee li lay naan kalaamu rakikun.
Kalaam rakik la, voilà. Kon yu mel noonu bari na ci kii daal. Kullu saydi fi jawfil fara, defal na ko jawfal fara lil wara ila axiri. Maanaam daal tanaas bi daal wax dëgg Yàlla taxaw na ci bu baax a baax, feeñ na ci mbindam. Waaye tanaas dañ cey wax lu am solo, mooy ne booy tanaas ci wàllu shi'ru jàmbur, bu fekkee ne lu siiw la, jërul nga koy ishaara. Comme rek on bitu anna rasulallahi basharani, parce que Kaabu aw adani la wax, mu ne basharani wal bishru inda rasulillahi ma'mul.
Ak karimun mata amdahu amdahu wal wara jooju Mutanabbi waxoon, karimun mata tamdahu yamdahka rabbu. Waaw kay, waaw. Ak yeneen, waaye daf ci am dañ ne bu fekkee ne du lu siw, da nga koy ixaala, da nga koy wax. Mooy li mu wax naan bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru, daal di def ñaari kii amaana ilmiya bi. Ñaari bayt yi boo xoolee da nga xam ne lii du ay waay. Zur man tuhibbu wa in sattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaratihi innal muhibba liman yahwa zawaaru. Maanaam comme lii nekkul lu tasaaroo lu yaatu, bi ko sëñ bi defee tanaas, bi mu ko defee talmiix, daf koo indee na ko borom waxee. Loolu noonu nag la ko kutub balaax yi santaane. Bu dee baytu wu siiw lool, takarur ci alsun yi, bàyyi ko noonu, junjal rek ci Yàlla. Waaye bu dee woo xam ne dafa xaw a ruqee, boo ko indee na nga nas ci ne waxi keneen la. Loolu daal xam naa ne xëy na wax ju tënku na, waaye mënees na cee jàpp ci bunt boobu.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad, mel na ne bunt la boo xam ne yaatal nga ci, waaye nag wareef na cee mën a yaatal lool. Ndax it xarala gu bari da cee feeñ ci biir mbindum sëriñ bi. Xëy na su ko defee nag dañuy ñëw ci ñaari bunt yi ci mujjoon, muy buntu bi nga xam dafa jëm ci importance su xam-xam yi nga xam ne moo jëm ci wàllum littérature, njariñ bi mu am dëgg-dëgg ci nit ki mën a xam ndono li fi sëriñ bi bàyyi ci wàll xam-xam, ban solo la xam-xami littérature yi am ci biir ki bëgg a xam njàngaleem sëriñ bi dëgg-dëgg ak ndono li fi sëriñ bi bàyyi.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mbàkke, laaj boobu laaj bu am solo la, ndax maa ngi koy jooytu ci njalbeen gi naan loxo yi daa néew ci majaal bi, ci domaine bi. Mel na nag nit ñi bu ñu xamoon importance bi domaine bi am ci wàllu ci dégg mbindum sëriñ bi, dinañ ko gën a jox gëdd. Ku ne xam ne sëriñ bi moom bëgg gi mu bëggoon làkku arab, làkk wi rek la waxuma, maanaam afkaar yi, mais làkk wi rek daf ko bëggoon. Li ciy firnde mooy gisuñu mu bind fenn bindu wolof. Li mu bind lépp ci arab la ko bind. Di wax na jaawat rabbi bi lisaanil arabi bila nihayatin wa taabat qurabi nuzi ali nuuru lisaani wal kitab azmaana xidmati la da ahlil kitab. Kon ba ca karaamati xattu yadi ji ma waxoon fi xidmatil mu ayyadi, maanaam xam-xami làkku arab yi moom daa bokk ci mbir mi, dañ ko cee war a boole. Mustalahaat yi sax sëñ bi ko wax nga ko sànq, an naxwu wal arudu wal bayaanu li suribat wali biha ayaan. Loo maanaam mustalahaat yi sax daf koy tudd, ay luzumiyaat yi, ay jinaas yooyu sax daf koy faral tuddal boppam.
Baat yooyu nag nga xam ne baat la yoo xam te nii.
Waaw.
Ñoom dañ ko baaxoo jëfandikoo.
Waaw, te Waaw, nit ki nag, taalibe bi nag, li ko war mooy jéem a xam loolu yi mooy lan ak ban importance la am ba sëñ bi di ko tuddal boppam.
koy junj ci biir.
Bu ko tuddal boppam. Kon jàpp naa ne ngir dégg turaas bi dëgg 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 dëgg, mënee suta ihmal jaanibu luxal arab bi munta nekk. Kenn munta sàggane làkku arab bi, làkk bi ci boppam, ba noppi dégg turaas sëñ bi. Loolu kan moo dal jullit ñi ci langue arabe it. Alquran ak hadis yooyu yëpp kenn mënu koo dégg te géejuwoo ci wàllu xam-xamu làkku arab. Loolu moom xëy na waxtu wi xat na, waaye mënees na ko waxee noonu.
Te sax lii nga wax Sëñ Abdou Lahad, day mel ne li mu waxoon wa baadaha la budda min al alaati hadisi wal ayaati.
lil bahs fil Waaw.
Xam nga dajaa tuddaat kan naxwi wal arudi wal bayaani.
Waaw, waaw, waaw.
Wal lugatil arabi wal maani.
Wal maani, waaw.
Mustalahaat yooyu nga
Mooy dëgg. Loolu moo tax xam nga nekkul ab jubluwaay, nekkul hadaf, nekkul finalité, waaye nag jumtuwaay la pour mën a gëstu ci alquran, gëstu ci hadis, waaye gëstu ci turaas sëriñ bi sax nag. Waaye jàpp naa ne ku am ku jekkuwul làkku arab dëgg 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 dëgg, say gëstu ci sëñ bi dina am ay limites yu baree bare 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 bare, ndax di nga bari ay musala yoo xam da nga koy romb, kon teg ko de côté, ndax doo ko mën a lijjanti, doo ko mën a lijjanti.
Doo xam luñ ci jublu.
Doo xam luñ ci jublu.
Baye Sëñ Mbàkke Abdourahmane laa mos a dégg ab bis muy wax ne nit ki su bëggee mel ne daa toog ak sëñ bi, di jël ci sëñ bi, sëñ bi di wax ak moom, na jàng arab ba xam ko, su ko defee moom muy jëlal boppam.
Waaw kay.
Lu dul lool rek dañ la koy joxee.
Jërëjëf.
Xam ne man la ko joxee ci anam nga la koy jox.
Waaw.
Moom aw dégginam rek la lay jox, waaye jox la dëgg-dëgg.
Loolu lu am solo la, lu am solo libéré, maanaam loolu mooy liberté bi am ci wàllu njàng. Boo jàngee yër, da ngay am liberté de choix. Si bu dul loolu rek nag, daanaka da ngay toog ñu lay jox li ñu lay jox nag, kii mën na laa jox lii, kii jox la lee, mu waroo nga tàmbali gëlëm, tàmbali am daal ay jiixi jaaxa. Kon yaakaar naan ginnaaw waxtu wi Loolu la, maanaam man loolu ab junj la rek ci wone importance bi njàngum làkk arab, luga arab bi ak adab dafa am solo lool ci dégg turaasu Cheikh Ahmadul Xadim, am solo lool ci dégg diine sax nag.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad. Wax dëgg Yàlla, bunt boobu bunt bu am solo la. Yaakaar naa ñiy gëstu te bëgg a xam dëgg-dëgg njàngaleem sëriñ bi war nañoo gën a yittewoowaat langue bi nga xam ne mooy langue arabe. Ndax ni nga ko waxee rek mooy daanaka sëriñ bi lim bind bari na, waaye mu ne mënee futa wane ne lii ab lettre la boom te da ko bindoon ci wolof jëmee ko ci kenn ci mag ñi. Mag ñi ñëpp ku mu ci waxal lam day bind arab lay doon. Loolu tey it damay jàpp ne sax loolu ñun dañ cee war a déggee ne mag ñi ñoom it jekk woon nañ langue arabe, ndax lan moo tax sëriñ bi doon wax ak ñoom ci arab? Waaw, loolu bunt la boom te ni bu mat a gën a bàyyiwaat xel la, ñiy gëstu tamit di ci gën di xuus bu baax a baax. Ndax daal jàpp naa ne buñ ci gënee xuus, lu bari ci li nga xam ne dafa nëbb woon ci biir mbindum sëriñ bi dana feeñ, rawatina jamono ji ñu toll. Xam naa bunt bi ñuy tëjee mooy jamono ji ñu toll nag, suñ xoolee dañ gis ne yoonu murit yoon la woo xam ne mi ngi gën di yittewoo xam-xam. Renaissance scientifique mi ngi tàmbalee am ci wàll yu bëree bëri. Loolu yow naka nga ko gisee ak yan taxaw seetlu nga ci am, sëriñ Mafatis?
Xanaa sant Yàlla bu baax a baax. Yaakaar naa loolu bu ñu koy tudd moom dañ koy tudd ci buntu sant Yàlla, ndax gis nañ ni nga ko waxee, xam-xam mel na ne dundaat na ci yoon wi ci anam gu yéeme. Te firnde ñi mooy sa émission bii rek, nga xam ne Allahu wal qalam, ay gëstukat rek ngay dalal, ñu bind ay téere yoo xam ne wax dëgg Yàlla téere yu mel na mu war a mel la. Te yaa ngi ci xalqa boo xam ne yaa ngi al xalqa sadis asar, def nga 16 épisodes te jeexalagoo.
Waaw, des na lu bari.
Loolu nag lu dal xel la wax dëgg Yàlla. Te it li gën a mat a dal xel mooy mbind yi ñu bind ci yoonu murit dafa yaatu ginnaaw. Du rek benn domaine, ma xam nga sànq maa ngi joytu, waaye du rek ci adab, du rek ci philosophie, du rek ci wàllu pensée, du rek ci wàllu sociologie, waaye ci domaine yépp la wax dëgg Yàlla, domaine yu baree bare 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 bare. Fi mu toll yaakaar nit ñi sax li ñu yor ci ay téere yu ñu war a mool te sax xëy na amuñu moyen mool ko, moo ëpp sax li nga xam ne moo génnagul. Kon loolu moom dañ ciy dal xel bu baax a baax a baax. Rawatina nag ñu gis it loxoy ndaw yi di ci dugg it, ndaw ñi seen loxo di dugg ci mbind mi. Loolu it maanaam dina dal xel ëllëg, ndax lépp loo xam ne mi ngi yëngutu te nga gis ca loxoy ndaw ñi, mën nga caa dal xel. Bu doon mag ñi doo nga koy def, waaye ndaw ñi ñi féete suuf sax ñu ngi ci di bind mbind yoo xam ne wax dëgg Yàlla taar ba ak na mu war a mel mel na ko. Loolu nag kon li ngeen di def lu mel ne seen barnaamaj bi da ci am taxawaay bu fes boo xam ne lu jara encouragé la, lu jara encouragé la, mu gën a yaatu. Maanaam télévision yi baree bari sax, boo xam ne télévision numérique yi, waaye télévision yi sax war nañoo wut ay émission yu mel nii ngir fesal ko. Wax dëgg Yàlla de, man jàpp naa ne amul benn kuréel ci Sénégal, kuréelu diine ci Sénégal fi mu toll nii bu mu mën a doon, moo xam tariqa suufi la wala ab jam'i islami boo xam ne li ñuy bind ci yoonu murit ña ngi fay bind lu ni toll. Loolu de man wax dëgg Yàlla loolu laa gëm, mën naa ci juum nag, waaye man li may dund daal di ko gis, wax dëgg Yàlla gisuma benn kuréel boo xam ne ñi ngi produire lu toll ne li ndawi murit yi di produire ci wàllu xam-xam. Loolu moom.
Production bi sax daanaka yi ñuy móol.
Waaw.
Moom rek la ñuy gis comme ni nga ko waxee sax.
D'accord, waaw.
Waaye li nga xam ne dañ ko bind làq ko.
Waaw.
Tey jii gis nga ku mool benn téere, waaye boo xoolee mën naa am sax ay fukki fukki gëstu yoo xam ne bu ci ne war naa mën a doon.
ñu bari Daanaka koo gis mu mool benn kay denc na yu bari. Ñàkk ay jumtuwaay ak i moyens mooy tax, ndax mool bi daa xaw a cher, waaye gëm naa ne li ñu yor ci ay manuscrit, ay maxtuutaat, bu génnoon moom yaakaar naa marché bi dina inondé. Loolu nag lu mat a sant Yàlla la, te di ci encouragé nit ñi, duñ ko bàkkoo rek, waaye dañ ci war a gën a jàjju, gën ci soññante, gën ci encouragé ndaw ñi surtout.
Ok, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci seetlu bu am solo boobu. Muy jamono ji ñu toll moom, yaakaar naa ko am ab seetantal da nga gis ne yoon wi mi ngi gën a jëm kanam ci wàllu xam-xam. Looloot li nga ci wax it, ndaw ñi ñu ngi ci jéem a dugal seen loxo, waaye xëy na ndaw ñeet ni ma koy faral di waxee rek mooy dañoo fekk ay mag ñoo xam ne am na luñ def mu mën a doon ab sukkandikukaay. Ñoom it jàpp naa ne suñ ñëwoon fekk ñu fi daraat pour ñu tàmbali dana jafe lool. Kon ndaw ñeet ñoom it dañuy sant suñ borom, waaye di santaale mag ñi nga xam ne ñoo leen xàllal yoon wi ba yoon wi xaw a neex a jaar. Mun naa kon su ko defee dañ lay jox nga tàggatoo Ñu tëj jataay bi ba yeneen.
Waaw, xam naa di leen sant nag yéen, wax dëgg Yàlla, yow tamit nag ñu lay encouragé di la ndax waar wi ngay lii moom émission bi nga di ko animé du kii man daal, ndax ku la xam ci say gëstu, ku lay topp sax da nga naan xam ne sëñ Mbàkke daal maanaam du nelaw, du def lu du bind rek. Waaw, maanaam kon firnde nga ci ndaw ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci wàllu bind ak gëstu xam-xam. Day ñaan Yàlla yàggal sa taxawaay. Ñu ngi koy ñaan di ko ñaanal seen xanaat bi di Alxadimiya it, Yàlla barkeel ko, defal ko tawfeex, defal ko ay promotion ba li ngeen xam moom ngeen bëgg yaak seen mbokk yi ngeen àndal yépp rek, Yàlla jàppandal ko. Ñu leen di jox rek ay rendez-vous, di ñaan it émission yu mel nii di bari, ndax bariwaay bi rek mooy firndeel ne mbir maa ngi dox. Kon nag bu ngeen dem daal, Yàlla bu ngeen dem daal ba gàgg ba naan tey amatuñ kuñ dem. Fu ngeen toll rek Yàlla na ngeen am ku ngeen di invité.
Amiin yaa rabbi.
Yaa ngi loolu lañu ñaan, jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay sant bu baax ci yaatal gi ñu yaatal ak nangu gi nga xam ne moom nga nangu ànd ak ñun émission bi. Loolu dañ lay sant tey di santaale mbooleem bindkat yi ne ci yoon wi, ndax wax dëgg Yàlla kuñ ci fëgg ab buntam danañu ubbil. Looloot day wane rek bëgg giñ bëgg xam-xam ak ñor gi leen mbir mii nga xam ne ci lañ nekk ñor, ndax jàpp nañ ne moom lépp lu ñuy wane ci lu baax li ñu am muy ay mbind yoo xamante ni bind nañ ko te mu jëm ci yoonu murit, te mbind yépp doon lu am solo, di ko wane tamit baax na lool, ndax dana tax ñi ci nekk gën a góorgóorlu, dana tax it laabire yi nga xam ne léeg-léeg mi ngi ciy jóge di bàyyi ko ci ñi ñuy dalal di jëm ci ñi nga xam ne ñoo koy topp, ñu gën a am ak farlu, gën a am tamit yitte ju kawe ci liggéey bi. Xam naa su ko defee lii mooy liñ leen andiloon rek ci jataay bi nga xam ne mooy Allahu wal Qalam, di fukkeelu jataay ak juróom-benn. Ñuy ñaan suñ borom subhaanahu wa taala dajale ñu ci ak ngërëmal sëriñ bi nga xam ne moo tax ñu koy def. Di sant tamit sëriñ Mamour Touré mi nga xam ne moo jiite seen bi nga xam ne mooy Alxadimiya ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci yoonu murit. Di sant tamit sëñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne moom la ñu àndal, mu koy jël ci anam goo xam ne ñëpp dañ ci mën a jariñu bam tasaaroo, ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi baaxoo topp jotaay bi di ci joxe seeni xalaat, ku ci mel ne sëriñ Abo Kebe mu soxna Waalo mu sëriñ Saalix, ak ku ci mel ne sëriñ Abo Thiaw, moom yaakaar naa kenn umpalewu ko, ku ko yittewoo la, waxtu wu ne da koy topp di ci joxe ay xalaatam, ak tamit mbooleem borom xam yi nga xam ne jot nañ leen a dal ci jotaay bi. Sëriñ Abdou Lahad, santaat nañ la bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla gis nañ ni nga taxawee ci émission bi, gis nañ tamit ni nga xamee ne jox nga ko yitte bu baax a baax. Tey liñ soxla woon ci téere bi mel na ni lu ci bëree bëri am nañ ci lu kawe suñ njort. Ñu ngi ñaan mu doon ab bunt boo xam ne dana doon bunt bu tijjeeku ngir ñi nga xam ne ñi ngi doon dégg téere bi te xamuñu ko, ñoom ñu gën a am iqbaal, gën a dëgmal jëm ci téere bi, jënd ko mu tasaaroo. Ndax téere yi ñuy moolit, ñi koy moolit jàpp naa ne mooluñu ko rek ngir mu doon loo xamante ni dañ koy teg, waaye dañ ko war di jàng, di ko liir, di ci jariñu. Côté boobu maa ngi ci soññ sama moroom yi, di ci soññ tamit ñiy gëstu, ñu gën a liiraat téere yi, gën a tamit jàngataat li ne ci biir, ndax danañ ci mën a jariñoo ci jamono ji ñu toll, même jamono ji ñëwit danañ ci mën a jariñoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.